Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Abonné leen ci seen chaîne Malben, bu leen fàtte bës cloche bi ngir ngeen mën a am bépp xibaar bu aju ci wàllu faydu bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Monsieur le ministre, ñu ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne mu ngi jógee ci comité d'organisation bi nga xam ne buñ ko tuddee tuddaale nañ gouverneur, ndax bañ commencé di waajal gàmmu ba léegi moo comité bi ñoo ànd pour jaaral mbir mi ci lépp loo xam ne dana tax gàmmu gi jaar ci ni ko sëriñ bi bëggee, taalibe yi buggee ko. Ñu ngi jotal nuyoo alxalifa Cheikh Mouhamad El Mahi Ibrahim Niass, xalifa saaxibil fayda. Nuyoo buñ ko jaarale ci yow, waaye du nuyu mbooleem service yi nga xam ne ñu ngi ànd ak yow pour def liggéey bu màgg bi nga xam ne moom lañ jublu si, muy feetal juddik Mawlana Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne wax naa la ko léegi ci sa biir bureau ne feetal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feet la goo xam ne l'humanité yëpp ñoo ko moom, ndax Yàlla daf ko yónni pour yërmande ñeexal mbooleem addina, te addina buñ ko waxee lu dul Yàlla rek ci la bokk. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yónnuñ la lu may nga nekk yërmande ñeel addina yëpp. Gàmmu googu nga xam ne Cheikh Ibrahim radiallahu anhu bu jublu siyaan, ku nekk dana xam naka la koy waajalee ci boppam, waajalee ko ci xam-xamam bi nga xam ne ku nekk xam na ne àgg na ci dayob xam-xam ba fu ñuy géewalee borom xam-xam yi ci àddina taxaw na fa ñi seedeel ko loolu. Waaye bu gàmmu daan jublu si sax dana waajalaat loolu. Bu gàmmu di jublu si mu waajal jokkoom ak alquran bu bees. Bu waay gàmmu di jublu si mu waajal jokkoom ak sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bu bees. Bu gàmmu di jublu si mu waajal jokkoom ak jullit ñi bu bees. Bu gàmmu di jublu si mu waajal jokkoom ak jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxal ko ci nit ñi lu bees. Loolu nag moom la alxalifa ba tey ndono googu moom la amee, waajtaay googu ci loolu la nekk. Bu ci duggee lépp lu ñuy tawat fii tey mën na koo def ci itteem, waaye dafa bëgg waxtu wu gestoo rek mu gis ne suma gouvernement mu may accompagner ci bépp yëngatu boo xam ne maa ngi ko yëngatu ci lii, te bu sottee lépp dafay delluwaat njëriñ ñeel Sénégal. Dëgg-dëgg ñi ngi rafetlu seen taxawaay. Sëriñ bi mu ngi yóbbante nuyoom ak ngërmandeem ci président, waaye balaa yóbbante ngërmande dafay jiital ay ñaan, ndax ñaan moo ëpp solo. Yàlla defal ko tawfiq, dëgëral ko ba nga xam ne naal yi nga xam ne mu ngi ko naal lépp jëm ci luy avancé loo Sénégal, lépp loo xam ne dafa jëm ci yokku Sénégal, yokku jàmm ji ci Sénégal, yokku déggoo gi ci Sénégal, yokku naataange ci Sénégal. Loolu yëpp ay ñaanam jiitu na ci, waaye ñaan yi dana gën a feddaliku ci bés bi nga xam ne ci lañ jëm, muy guddig mawlidi nabi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu daf daa wax ne masta ñaan jottaliku ci barke yonent bi ci guddi googu dara lu ma Yàlla may na ko. Mboot moomu ba léegi taxuwut, ndax Yàlla rus naa def barke ci barab di ko dindi. Jaam bi mooy delloo, te alhamdulillah ñun delloo li ñu Yàlla mayoon. Kon loolu ñu ngi leen di, comme ni ma la wax sànq, ne la gàmmu bu nekk def ko baax na, waaye nañ ci jiital ñun ak yéen ñëpp ne ñu ngi liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jéegu yi ñu dem, waaye ci liggéeyal ko ci bunt boo xam ne nii bunt bu am ndigal la ci yonent bi pour liggéeyal ko, bunt bu Yàlla gërëm la. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, Yàlla jàppale leen ci liggéey bi, jàppale président, dimbale Sénégal, may ñu gàmm goo xam ne ñun ñëpp danañ ci delluwaat ñun tim gàgganteyaat mbooleem gàggag yi, ndax buñ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yéen julli yonent yërmande la, responsabilité jullit bu nekk la bu ñuy fàttaliku yonent bi, mu fàttaliku boppam moom nan la def ak yërmande googu. Diine ji diiney jàmm la, jullit bu nekk occasion la pour mu fàttali boppam moom nan la mel ak jàmm ak àddina, nan la mel ak jàmm mbokkam, nan la mel ak jàmmi dëkkam, nan la mel ak jàmmi réewam. Yonent bi yonentu jikko la, ndax Yàlla daf ko yónni pour mu mottali jikko yi.
Occasion la pour jullit bu nekk mu seetaat boppam nan la pare pour def ak jikko yooyu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñëwoon pour mottali. Gàmmu pour ñun loolu rek la: beesalaat suñ kóllëre, beesalaat suñ jokkoo ak alquran, beesalaat suñ jokkoo ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, beesalaat suñ jokkoo ak Mawlana Cheikh mi nga xam ne radiallahu anhu Yàlla may na ko mu tegu ci yoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko, xam ko, topp alquranam ji, di ko tagg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi wax ne yonent bi ma doon tagg dem na ba ne ma suma mbir bàyyee naa ko Ibrahima, lu mu jàllale mu jàllale, maanaam kum gërëm ma gërëm la. Loolu mooy kii sëriñ la boo xam ne mu ngi tegu ci suma yoon, ndax ida saara xayru nnaasi sirtu waraahu fa in xalla yowman fal masiru baidu. Gën ci mbindeef bu doxee rek ma dox, mooy li yonent bi daganal loolu lay def, lim tere loolu lay tere. Kon boo ci tegoo rek ci yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci nga tegu. Beesalaat loolu, beesalaat kóllëre googu moo tax ba léegi ñuy oote gàmm. Gàmm goo xam ne comme ñëpp xam nañ ko, addina yëpp la ñuy fuglu pour ñu ñëw uy si ko, addina yëpp tim ñoo pare pour uy si ko. Bu ngeen taxawee taxawaay bii ngeen xam ne yéen a ngi taxaw pour accueillir addina yëpp ñu ñëw, loolu duñ mën a def lu may gërëm leen, waaye duñ mën a def lu may ñaanal leen, waaye duñ mën a def lu may béggal leen en avance, ndax liggéey la boo xam ne ku ci liggéey rek Yàlla dana la dimbale, te ñun ñëpp ndimbal Yàlla rek moom lañ soxla, ndax kenn mënta dem lu may ci ndimbal Yàlla. Moo tax Yàlla fu mu tuddee ndimbal ci alquran rek dana ci tudd tur Yàlla. In tansurullaha yansurkum, nasrun min Allahi wa fathun qarib, ida jaa nasrullah wala yansurunna Allahu man yansuru. Ndimbal ci Yàlla rek la am. Ñu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla maye ndimbalam ci Sénégal, xettali Sénégal ci mboolem jafe-jafe yi ñu nekk. Ñu ngi gàmmu ci période boo xam ne uute naag ni jamono xamoon, defoon nañ ko daaw, Yàlla may ñi ci ndimbal, ndax ku nekk ragal na dëgg-dëgg daje ci jamono bi ñu koy def. Daaw la gënoon a raglu, waaye amutoon dara luñ yaakaar gannaaw ndigali sëriñ bi nga xam ne mu ngi ko sof ci ndigali Mawlana Cheikh Ibrahima radiallahu anhu. Amul dara luñ yaakaaroon lu may gàmmu delluwaat ci lu baax rek la, delluwaat ci buum Yàlla gi la, delluwaat ci alquran la, delluwaat ci sunnatu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Loolu yëpp daf ñuy jàngal naka la ñuy mën a dundee sax ak bépp situation boo xam ne am na. Ñu ngi ci gàmmu goo xam ne dëgg-dëgg situation bu jafe la, ndax ba léegi Covid bi mu ngi ci àddina bi. Kenn ku nekk war ngaa def sa responsabilité yow, ne yow yaay ki nga xam ne yaa war a xeex Covid bi, mooy doo ko wàll kenn, kenn du la ko wàll. Boo ko defee ci sa bëgg-bëgg, li ci des ndimbal Yàlla. Ñu ngi ñaan Yàlla maye ndimbal googu. Ñu ngi ñaan taalibe yi fépp fu ñuy mën a jugee nañ sàmmanteeg, dégg nga, dénkaane yi nga xam ne kër docteur ñu ngi ko dénkaane, dénkaane yi nga xam ne autorités yi ñu ngi ko dénkaane, te lépp nekk loo xam ne dafay delluwaat ci suñ jàmm ñun, ndax ñun Sénégal lañ am. Ñu ngi tàllal suñuy buntu, ubbi suñuy buntu pour àddina yëpp ñëw, waaye parewuñ pour jëlee ci àddina bi lu may loo xam ne nii dafay yokk Sénégal. Benn xalaatkat dafa waxoon ne damay ubbi sumay fenêtre pour courant yëpp seeni ngelaw, philosophe yëpp, philosophie yëpp seeni ngelaw upp suma néeg, waaye nag ci charte benn ngelaw buy buddi suma garab du ànd ak loolu. Daal nañ Yàlla may loolu bañ dugg ci gàmmu goo xam ne dañ ci génn, dugg ci ci alhamdulillahi, génn ci bismillahi, dugg ci alhamdulillah, génn dugg ci ci bismillahi, génn ci alhamdulillahi, gan ñi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm, bàyyi ñi suñ Sénégal bi nga xam ne mu ngi am jàmm, jàmm googu di yokku, di gën a barke, di gën a law. Yal nañu Yàlla defal loolu. Mbas mi Yàlla génnee ko ci réew mi, génnee ko ci mbooleem réew yi lislaam yi. Ñi nga xam ne ñëpp jël nañ fii ay, joxe nañu seeni kàddu pour def li nga xam ne moom lañ sàkku ci ñoom. Nga xam ne buñ koy sàkku du ne dañoo wax ne suñ bëgg-bëgg fii lay am, waaye dañuy jàpp rek ne ñiñ ànd ak lii lañ mën a gum, waaye waxtu buñ jàppee ne mën ngeen lu ëpp rek, ñi laaj leen lu ëpp loolu. Buñ jàppoon ne man buñ laajee 100 tey, buñ yurndoo suba gis ne man ngeen 2000, dañ leen laaj 2000. Ñu ngi gërëm, ñu ngi sant, ñu ngi ñaan Yàlla gàmmukat yi ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Ñu ngi wax la Baay waxoon: hani'an li Ibrahima laaxa hilaaluhu hilaalun bada linnadirina jamaaluhu hilaalu rabiin fiihi jaa Muhammadun fa tamma lana albushra wa amma nawaaluhu. Mbég googu, mbaax googu, gàmm gi ñëw, ñu ngi koy teeru ci loolu. Yàlla bu ci kenn ëppale Sénégal. Yal na Yàlla jàppale suñu président, jàppale ñi nga xam ne ñoo koy jàppale. Ndax benn waaye laa déggoon mu ne boo duggee ci oto di ñaanal chauffeur bi, ñaanaloo chauffeur bi, sa bopp nga ñaanal, ndax bu muccee nga mucc. Président bu muccee, ñun ñëpp ñu mucc. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla teg ko ci yoon wi nga xam ne li Sénégalais yi di séntu ci moom dana mën a assurer loolu. Loolu Yàlla rek ko mën, Yàlla na ko Yàlla defal. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàpp ci liggéey bi, yéen ñëpp, Yàlla boole leen dimbale, dimbale ñun ñëpp.
Ñaanal sëriñ bi Yàlla dëgëral ko, dëgëral ñëpp ba nga xam ne dañ dundal gàmmu gi ci ni nga xam ne moom la ko Cheikh Ibrahima daan defee, gërëm loo Yàlla, gërëm loo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatimi lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq الهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها عنا أبواب الشر والتعصير، وتكوننا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا، فنعم المولى ونعم النصير. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.